Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa daqaar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Ak des façons de nage yoo xamante ni fii yoo xamante ni lépp lay liggéey. Je travaille tout. Danemark laa jàngi sama formation, maa ngi la koy wax. Ah, formation laa def Danemark laa ko defee. Sama tubaab moom ma yóbbu. Tubaab boo bëggee léegi ma gën la formé, war la ko fii, jox la ay vocalam nga dégg. I don't speak English very mais I try. Suma xarit la. Xam nga géeju Yoff la ma fekk, ma fekk ko mu benn xaj gaañu, muy jooy ci xaj ba ma ànd ak moom di ko jàppale. Jour ba muy dem, xaj bi la jël appartement. Tubaab bi xaj bi la jël appartement. Ma xool fa may fanaan, mu xaw a kii, mën a xaaral ma wéeru wàlla ci appartement bi ndax clim yi ma gis ak xam nga nit rek. Noonu la affaire demee. Mais moo tax ma la sama formation man Danemark laa ko jàngee. Sport médecine moo am ak sport rééducation. Man da ay xotti ñemee ma ko ay ñaw, moo tax ma andi sport rééducation. Am na ñoo xamante ni bu ñu doon julli, kilifa la ñu may dégg ci dëkk bi, bu ñu doon julli du ñu mën a teg seen oom yi, du ci mën a toog. Maa leen defal massage huile camphlé ak Voltaren bi laa boole ak un peu de carte ak samay carte, samay bagage, di leen masser matin, midi, soir. Loolu laa gën a mën ci àddina, mais kenn mënu ma ko def loo ci àddina ngi gis. Bu ñu demoon équipe nationale, pa bi ñuy massé, dama naan ko booy massé mbër bu mag bi woo ma, ndax dama bëgg a yëkkati kiis bi xool ndax antan naa ko. Te mu xam ne dama bëgg tànk di jël tànk nii, ndax bu ma demee Niger xool ni ma jël tànk Yékini lañ doon massé, te paa bi mënu yëkkati Yékini di ko bouger ak yooyu. Maa dem ma wooyee ma massé ba si yàgg, damay jéem a dugal sama loxo di jéem a yëkkati tànk Yékini di xool ndax antan naa ko wala antanu ma ko, waaye boo ko yëkkatee du jóg. Yaxya Jóob, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Comme laaj nañ la ëllëg ki nga
Balla pareegu ma ci ndax dama ne yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mépp mbër bu nekk ci arène bi, parce que soxla nañ ko te soxla naa ko man sax dama ko soxla. Bëgg naa mu jaar écurie Mbaye Guèye xool xale yi, ne bëgg naa mu jaar écurie Balla mbër écurie Mbaye Guèye laa bëgg nga jaar xool xale yi, nuyu leen, ziar leen, seen xol sedd, ndax c'est ki leen doon tàggat nekkatu fa, maa fa ne. Kon yooyu boo ñëwee seen xel na gën a nekk ci contact.
Xaritam la.
Ah, sa Père Mbaye Guèye sa xarit la. Kon jaaral écurie ba xool booy yi, nuyu leen. Bu la neex sax nga ànd ak Aziz Ndiaye wala nga sa ànd ak Masata Baye Ndiaye, bu ñëwee tam day baax. Waaw, message la, message la, message la, ndax man looloo ma ñor fu mu toll nii. Écurie Mbaye Guèye moom ñor, dara ñor ma ci àdduna.
Ëllëgu Ama Baldé noo gisee? Ndax gis nañu Ama gëj na bëree, ñu ne 4 ans yi mu toog, Modou Lo mi mu doon xaar et tout, mais ëllëgam nan nga ko gisee?
Ah, ndogalu Yàlla moom na nga danga koy nangu rek. Xam nga kenn gënu ko. Bu doon xool ci xol wala ci xalaat wala ci yéene wala ci gor wala ci koo xamante ni chaque jour dalay woo, ku la xamante ni chaque jour dalay message wala muy def ay affaire, non, kooku Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man foofu du ma ci mën a sori quoi, ndax dafa am loo xamante ni mënu ma ko nëbb sax gars yi. Xam nga ne yorum oto, mais am naa sañ-sañ man, Ama Baldé gaare oto, ma jël ko dox sama soxla bu neex, ma ñëw gaare waat ko. Def du def ma ko benn yoon, def ma ko ñaar yoon.
Da ngeen am relation?
Non, xaw ma relation la, xaw ma code la, xaw ma lan la, mais dama la koy wax man tey nga dégg ko tey. Ama wax ma ay xarit de, man wax ma ay xarit, wax ma ay gaañ. Malaw Seras mooy sama xarit ak Leuz bu tafa alam daar. Kooku sama ménagère la depuis 2013 ba tey, ça fait 10 ans. Kon xam nga léegi lu loolu tey ba ma nekkee yow ba tey, Malaw Seras sama xarit la, te fu mu Malaw Seras nekk, Ama Baldé dina ko fekk.
Combat am Gris Bordeaux kon dina métti sa côté.
Fass Mbao laa nekk de, équipe de Tigre laay lijjanti.
Mais day Tigre ak écurie Fass benn.
Mais lijjanti ma benn, dama ne lijjanti ma ay combat, dama ne la équipe Tigre, leen Tigre laay lijjanti. Tu comprends pas? Dama bëgg nga ngay analyser que am na yoo xamante ni kooku lijjantiwul ay sëriñ ak ay wax ma nii wax ma laa. Seen làmb ñoom seen làmb la, nañ ko bëre, ñu ko du bëre fee laay toogee, samay nekku si.
Que le maire gagne.
Non, dama lay expliquer, nga xam nga yow c'est da ngay xam nga mënoo yor écrit tamit du fu nekk fu nga taxaw fa. Damaa yor écrit jàmbur.
Non, da nga ne bu ñu doon bëree tamit sa yoon du si nekk.
Maanaam du ma dem fee, du ma dem fii.
Ok, da ngay neutre.
Waaw.
Ok, lan moo tax ngeen neutre?
Non, xam nga dama ne nekk si écrit jàmbur. Après nag ci kanam yu bari dinaa la ko expliquer nga xam ko, waaye tey damay am ñu may yemale rek. Xam nga, parce que tamit am na loo xamante ni du ma ko ànd ak nit. Am na loo xamante ni bu ma ko defee, su ma neexee wax ko àdduna bépp. Am na loo xamante ni nit mun maa tuutal man, ndax mu tuutiwu ma. Ni may gisee nii, dañ daan topp sama gannaaw, may dimbale. Barki Serigne Saliou Mbacké, Balla Diouf yéen naa ko ak 13 millions, yéen naa ko ak 9 millions. Demba Fall yéen naa ko ak 25 700 euros. Su may xarit lañ. Maanaam la xaalis du ma boole doomu aadama, dañ daan topp sama gannaaw di dox, ma bàyyi leen saak bi ñuy dox, lu ñu bëgg jënd jënd ko, lu ñu bëgg def def ko, duñ ko yóbbu banque. Balla Diouf dund na loolu maag moom, sama xarit la, damaa bëgg. Dund naa ko loolu ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Mais sama combat bi, Forza moom woo, Lac Rose, Papa Ndoy ak Bara Ndiaye ak Parisien, ñooñu samay rak lañ. Damay xalaat sax dama leen mujj récupérer, andi leen Fass Mbao, équipe de Tigre, ndax xam naa ne xale loolu la ñu gën a bëgg, parce que boo gisee ñuy woote ni les Tigre moo leen gën a jege, ndax xam naa ne fee day sori.
Mais yëg nga yëg ko rek.
Ñoo xam nga àdduna lañ toll foo xamante ni xale yëguñu kenn, seen bopp rek ak seen xaalis. Tamit doxee ma noonu ci àdduna bi. Li may gis ni jël naa sama responsabilité sama bopp, yor écurie Mbaye Guèye, faalatuma kenn, soxlatuma.
Ñoratu la.
Leneen ñoratuma. Écurie Mbaye Guèye moom ñor xale yi, xale yooyu laay wax àdduna bi ñëw jàppale leen. Man xale ñoo ma ñor, man loolu ci laay liggéey, parce que loolu j'ai envie de travailler avec ça, avec le coach Moussa Karaté, avec Jam, avec Usine Doole, avec ñeneen ñi fi woon. Ñu am na sama benn coach bu nekk Canada, war na ñëw, war a jàppale ci xale yi. Am na ku nekk France, Lamine, war na ñëw, parce que ñoom ku si jógee France rek nga da ngay ñëw def benn participation ak xale yi. Loolu laa liggéey ak ñoom, parce que déjà am na quelques boys yoo xamante ni Ousmane ak yeneen quelques boys, il faut que ma fayal leen salle après reliquat bi. Je préfère reliquat bi ñëw ni ma fayal leen salle. Non mais xam nga damay non, samay xarit, samay rek lañ. Man xale la, combat bi xaalis dugal ma ci de, mais pour booy yi mën a fecc si làmb, dañ gëj a dem làmb, dañ gëj a fecc, dañ gëj a amuru làmb. Kon moo tax léegi may xalaat ne reliquat bi bu ñëwee mën naa ci fayal ay 3 boy ba 4 boy salle ñuy entraîner, en attendant ñuy xoolaat leneen ak leneen ak sama coach yi nekk kaaw ba ñuy def ba jàppale ñu ci ay blouson, ay affaires yoo xamante ni ay affaire. Maa ngi ci ay projets yoo xamante ni suñu borom maa ngi wax ñëpp jàppale ma ci gars yi nekk kaaw ba, parce que booy ay xale lañ te bëri am na ñu ko bëgg. Di lancer appel Mohamed Ala Ndiaye, di lancer appel coach yi nekk États-Unis ak si kan coach Diaw mooy bu yor jama moo nekk Canada, mooy borom musaas bi du Babacar.
Babacar, coach Diabo, ay Père Mohamed Ali.
Ay Mohamed Ali Ndiaye, coach yooyu laa, parce que man du dara, mais dama leen soxla ku ma may ay gants wala ku ma may ay plaquettes, parce que équipe bi laa bëgg ñu jàppale leen ñu kii, parce que ay coach Jaba boobu ngay wax, dama bëgg yow nga en lien bi nga leen koy envoyé muy dem. Yow yaa ngi numéro partout, li mën yëpp yaa ngi si numéro ñëpp, parce que chaque jour da ngay def ñu émission, parce que affaire bi du man kese, projet la. Ak Balla Gaye 2 mi nga xamante ni moom dama fay dem ci moom. Xam nga naa am occasion, naa dem ci Aziz Ndiaye, naa dem ci gars yi, parce que instant bi voilà, parce que man du man, mais équipe bi laa bëgg ñu am ay matériels yoo xamante ni on se entraîne ak sac, on se entraîne avec les dossards, on se entraîne avec boîte pharmacie, xam nga, am ay gants boxe, am ay protège, jàngal xale yi dóor, jàngal xale yi bëre.
Man ci projet yàlla laa nekk, projet yooyu laa nekk jamono ji, di ñaan Yàlla suñu borom dafa ma si jàmm bi ma si xéewal. Di nuyu nag kenn rek laay woo ci àdduna, di ko woo, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, mosoo ko cet lambi mus baak balaa, muy Pape Modou Fall, directeur de l'emploi. Boo nekkee directeur de l'emploi di dimbale xale yi, tax ñi doon nekk sax bandi wala ñu nekk woyu ñëpp ñu ngi yor ay kayit. Ñi nekk ba bandi ñoo dàq jàng àdduna, bandi ñi nekk di kii këf ak yii nii ba damay dañuy waxtaan, xam nga dañuy waxtaan sujet yi ma lay wax dee ci bàyyi xel. Ma ne ko bii bandi bandi loolu di kii nii di bandi delool ñàkk xaalis rek moo leen jàpp.
Non, ils sont intelligents.
Keroog benn waay nee na ma 130 fois E égal, ma ne ko 130 fois E boo dugal ci égal, mu ne ma non non, 130 fois E, je te le calcul égal box. Comment? Kon ils sont intelligents. Moom ñoom ñu récupéré, dugal leen, sang la bañ set, ñuy jàng, yaru, dimbali na njaarim gépp paralysé. Ku kooku daal yal na ko Yàlla defal jàmm. Du nuyu nag sama xarit personnel Pape Samba. Pape Samba yaayam damaa bëgg, rakk Modou Fall la, rakk Pape Modou Fall la. Merci copain, copain, gëm naa ne merci encore, merci. Di nuyu waa Zac Mbao yëpp, di nuyu ñëpp amateurs yi ñëwoon ci làmb ji, di nuyu géwél yi fa xamante ni ñëw nañ, di nuyu Xaadim doomu du Sekk, parce que way na fa way bu neex boo xamante ni.
Face to face ñu suspendre.
Ah waa, xam nga face to face mooy kanam ak kanam jàkkaarloo. Loolu jaruñu koy def sax di woon nit ñi, mën nañ ko def ci caméra yi. Nañ jël occasion ci buzz. Buzz foo ko di gars yi di ko bàyyi xel, dafa jàng li muy def programme la. Parce que boo doon ñëw face to face, ñu sànni ay nen ak di sànni ay yoo xamante ni mën na laa taqal di la ba nga yàq ba faw. Ndax yooyu nga def ko ci caméra bi moo gën. Te leuse buzz def naa fi signature maag booy bi bokk ñu fi nekk. Duplex. Kon loolu duplex. Duplex, ça c'est très beau et c'est très nice.
Kon d'accord nga ci.
Duplex non, face à face sax bu neexee ñu arrêté ko def duplex yi. Duplex yi, face à face bi, kii du ci jëriñu lu bari journaliste yi, mais duplex bi journaliste yi rek ñoo koy am.
Waaw.
Est-ce que wax na da ngay mën a toog poser question jës tant kenn du la wokku naan la sab li nga war a wax jeex na, ah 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 ah, waaw, joxal kee micro bi, yooyu yëpp du mën a am. Moo tax duplex moo war a ñëw teg bu VAR ñëwee, xam nga duplex moo si war a tegu.
Indiscipline dans l'arène, sànnante saisi.
Waaw, xam nga foo gis ñoo xamante ni bokk ñu fuñ la ñere, ku ne àdduna ku ne bokk ñu fuñ la yere. Am na xale yoo xam ne bu ñu amee lu leen metti bu leen jege, ndax lu leen lu wala mën nañ sax mëkk seen bopp daanu wala ñu gaañ seen bopp, parce que bëgg moo fort. Moo tax toujours dañuy bàyyi xel ci xale yi foofu stade boobu noonu ay siège dafa war a am. Yaa ngi dégg lu la kii boobu mool dër boobu noonu war nañ ko mën a organiser comme niñ tartan yi am nañ ko defaree genre def genre tartan yooyu dañ juum ci defar bi, ndax loolu Sénégal fii xamuñu ay siège dañ koy dindi sànni ko mu jeex, gisoo ay ñett si des xam ñeent, te loolu xam nga tamit mooy loolu. Mais booy nag nañu jàppale, dimbali supporters yi, jàppale nañu suñu làmb ji moom lañ am. Président Macky Sall moo Xi Jinping ñoo ko defar, ci la ñuy bëri, ci la ñuy daan, ci la ñuy def suñu affaire. Boo leen fexee bañ tëj ko, Iba Mar ngi nii munoo fa bëri jamono ji. Te man yéen boo leen nekkee fii amu leen foo leen bëree, man njaarim laa jëm. Njaarim mën naa fa lijjanti ay combat wala jur wala Gambie.
Carrière bi day continuer wala?
Non, booy damay ànd ak ñoom quelques combats rek, ay quelques combats lay ànd ak booy rek, après bañ ubbeeku, après ma bàyyi ñu dem, man ma nekk si sama beneen liggéey quoi, parce que instant bi je suis fatigué si di bëree, parce que ñi ma àndal yëpp bàyyi nañ bëree, mais man mënuma bàyyi bëri parce que dama ko bëgg. Moo ma jëlee Espagne andi ma Sénégal. Ko Pape Modou Fall maa ngi ko ziar, di ziar Zac Mbao, di ziar ñëpp moo xamante ni yàlla dafa jàmm daal. Am naa lu ma wax bëggoon ne daal mooy loolu.
Amadou.
Dieye Abdoulaye Ndiaye, di gërëm Dieye, gërëm Abdoulaye Ndiaye, ndax yéene bu ñu am jox ma combat bi, loolu ça fait bien.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon naa Tafa Gueye de Trabaxa, nekk nag suñu xarit, wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ne daf ñu koo mënul bañal rek, mais dafa amul jot.
Mais ndeysaan, ndax koo xamul noo koy def noonu la defa tax di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan, Yàlla or ko, Yàlla sàmm ko. Ndax tamit fi ma féete xam naa ko, ndax tey amul jot, waaye wax dëgg Yàlla dara ma yow du ma la bañal dara, suma sista nga, suma xarit nga, te loolu wax dëgg Yàlla sama biir xol la nekk di la wax kontaan naa ci.
Barke sëñ Bamba Mbacke, appel yaa ngi ñëw, gis nga appel yi suba ba tey amul benn appel mu jël, dama sonn, ñoom fatigué. Xam nga da ngay sonn quoi, xam nga affaire yi làmb jee ko andi. Booy ñaa moo bari coow, moo bari coow, ndax làmb yëpp coow la. Comme man jot naa ci am trois appuis, naa sant Yàlla, na keneen jël jéem a def trois appuis ba xam.
Kontaan.
Waaw, na keneen.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko dama koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax Xaalis fekk ba fekk xaalis tël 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.